Mag ñi dañuy faral di wax naan guddi am na boroom, maanaam la nuit a un maître et ce maître n'est pas humain. Benn guddi bi 2 heures du matin jotee, benn taximan bu ñuy wax Modou Taximan di daw ci yoonu Dakar yi. Bi mu ñëwee ba côté Corniche Ouest, ci la gis benn jigéen bu sol yére bu weex tàll. Weexaayu yére bi rek, boo ko gisee da ngay gis ni kii weexaay bi bokkul ak weexaay ñuy faral di gis, ngir melxat gi mu doon def, ngir weex gi nga xamante ni weex na ko te bokkut ak weex yi faral di gis. Waaye ci lu kenn foogul, bi ko jigéen kooku yëkkatee loxoom, donte ni Moodu bi muy gis ko jigéen ki mu ngi doon commencé naan di tiit, ndax kat ku jigéen ki ma gis foofu jaaxal na ko, ba tax na doon na xalaat naan ma kii am na fit heure bi mu nekk ci tali bi moom kese, ah kii moom ëpp fit. Waaye jamono ji muy wax loolu, ci la ko jigéen ki daal di yëkkati loxo. Bi mu yëkkatee loxo, donte ni Moodu moom fas yéenewul woon taxaw, waaye comme que ku jigéen kooku bi jigéen kese kese, bi mu yëkkatee loxo, Moodu dafa taxaw. Ci noonu la ko jigéen kooku daal di yéegee ci taxi bi. Waaye comme que Moodu moom commencé woon na am ay jiixi jaaxa naan kii moom est-ce que nit la, parce que lu tax mu taxawloo ma rek ma taxaw te man woo bëgg moon taxaw, en plus melokaanam bii kii daal nuruwu ma nit. Waaye ci noonu la xelam dem ci li mag ñi daan wax naan jinne même su yoree melokaanu nit tamit ay tànkam du soppeeku. Loolu tax na mu profitoo xaar ba oto bi di romb benn poto lampe rek, nga xam ne lampe bi day tiim oto bi, mu daal di gersu ngir mën a xool ci suuf ba xam kii tànki nit la yor wala tànki nit. Waaye ba mu gersoo, dama gis tax na li des ci dundum yépp loolu daf ko choqué. Mu nekkoon jour bu doy waar ci kooke nga xam ne mooy Moodu Taximan. Boo leen bëggee xam nag lan la Moodu gis, waaye tamit naka la histoire bi demee, dem leen ci premier commentaire bi wala ngeen dem ci description bi, cliquer ci lien bi ngir mën a seetaan histoire bi yépp. Waaye tamit bu leen fàtte aimer vidéo bi, abonné ci chaîne bi ngir yeneen série d'histoire yi nga xamante ne ñu ngi leen koy waajal, mu nekk histoire yu neex waaye tamit bëri ay jàngat, ngeen bañ ko tardé. Kon nag daw leen gaaw et bienvenue sur Leb SN.